Ak cant war na murit bi raw nga Sëriñ Muntaxa mi sigil na la.
Ak cant war na murit bi raw nga Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Moo mel ni baayam ta doon ni maamam, yaa boole saayir ak baatin ba.
Ak cant war na.
Salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum Sénégal, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Man la Mohamed Niang mu Serigne Saliou Mbacké. Maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Fu nit mën a nekk ci àddina bi rek, maa ngi lay bége tey ñaanal xalifa général kullu murit, Serigne Mountakha Bachir. Noonu lañ koy ñaanalee bépp xalifa général, di ñaanal sunu wasila wax Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké ak mboole seen njabootu Serigne Saliou gi. Mbokki taalibe yi, tey maa ñëwati ngir indil leen way wu yees wii nga xam ni moom la ñu dippee le véritable père de la nation, Serigne Mountakha mi nga xam ni xam ngeen taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci yoon wii di yoonu murit, waaye taxawaayam ci réew mi. Loolu yii moo waral ñu jóg tey ngir sargal ko. Naam, sunu kàttan ak suñu dooleeg suñu xel yeggul dëgg-dëgg ci liñ bëgg a wax, waaye li ñu réew mépp bàkkee mooy way yi nga xam ni Serigne Saliou dogal na ko ci ñun, ñu jéem ci kem lu ñu mën ngir sargalee ko ko. Way wi génn na nag te dina jàll ci télé yépp. Clip bi génn na, dina jàll ci bépp télé. Waaye nag may wax soppee xarit yi ne leen képp ku ko bëgg a gis di ko seetaan te doo ci doyal, na nga dem ci sama chaîne ci YouTube bi, Mohamed Rasoul Niang. Ku fa dem di nga fa fekk woy wi, saa su ne di nga ko mën di ko seetaan. Bu loolu jàllee nag, may remercier ñi nga xam ni dañu ma jàppale ci vidéo bi, taxaw ma ci, ma ci jiital sama xarit, sama mbokku taalibe, sama frère Mbarik Lo, borom gàdd, di ko ñaanal Serigne Saliou Mbacké yokk ay teraangaam. Bi ma jugee rek ni damay woy Sëñ Muntaxa, moom ci la jug fay lay dem ci studio ba. Bi woy wi studio bi pare, ma ne ko dama koy clip, mu fay clip bi. Kon maa ngi ñaan Sénégal gépp nañ ma ko ñaanal Mbarik Lo, sama mbokku taalibe boobu. Su ma ci jugee, may gërëm nag ki nga xam ne nag daf maa jàppale ci wet yépp, ci am xelam, ci dooleem, di borom télé bii di Télémusique TMS, di sama mag, di sama xarit, ñu yàgg lool ci teranga, mu jàppale ma lool ci lépp. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm mboole seen ñi nga xam ne amoon nañu yéene te mu wóor ma ni ku déglu way wi am nga mbégte moo xam ni Serigne Touba rek nga koy seeral ba loo yéene woon defal Mohamed Niang. Maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké, sa yéene jooju yàlla na ko Serigne Touba matale. Ñi nga xam ni yàlla dogal na ci ñoom ñu jot a def yéene jooju, maa ngi leen di sant. Ku ci mel ni soxna Anta Dia, Anta, maa ngi lay sant ci teraange yi, mbasin yu rafet yi. Ku ci mel ni Khadiba borom Italie, maa ngi lay sant ci mbasin yi. Maa ngi sant Fifi, soxna Fifi borom basin yi, maa ngi lay sant, gis naa taxawaay. Waaye nag may gërëm sama tailleur bi nga xam ne gis ngeen sañ-sañ yu rafet yépp ci clip bi, moom moo ko ñaw, di Baye Modou Création ca marché Grand Dakar, di nit ku baax. Événement bu ma am noonu la may taxawoo. Maa ngi gërëm sama staff, di gërëm sama ménagère, di sant ñëpp, di sant Sénégal gépp, di sant l'islam bépp, di sant yoonu murit. Maa ngi sant Serigne Saliou Mbacké, di sant samay wayjur yi nga xam ni ñoo ma taxaw ba lii lépp maanaam. Maa ngi sant sama njaboot. Maa ngi gërëm mboole seen ñi nga xam ne ñëwoon nañu ci tournage bi. Maa ngi gërëm ñëpp. Bu ma limee damay juum, mais képp ku ñëwoon ci tournage bi te jógee Dakar ñëw ba Mbour, maa ngi lay sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbale mais amu yemukaay. Di sant Mami Fall mi nga xam ni sama mbokku taalibe boobu nga xam ni moom la ñu fekk ji woon Mbour. Di sant soxna Kiné Ngapparu ak sëram yi nga xam ne ñoo jàppoon ci togg yeeg yépp. Maa ngi sant samay xaritu bopp, di sant nag sëñ Xaadim mi nga xam ne ci staff bi la bokk, Xaadim Sàmm. Di sant nag Maas Fall, Maas Fall borom idée bu rafet bi, maa ngi lay sant, yow xam nga ma xam Maas Fall, maa ngi lay sant bu baax, borom Cité Douane, borom golf. Maa ngi sant sama xarit, sama jigéen Ami Collé, Mu Serigne Saliou Mbacké. Ami Collé, maa ngi lay bàyyi ak Serigne Saliou. Ami Collé Guèye, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, gis naa sa taxawaay ci man. Maa ngi sant Cha, Murid Saarix bi, maa ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay bi, bég naa, sama xol sedd na. Waaw, maa ngi sant Baylaat Couture, Laat Création, marché Ocass, maa ngi lay sant, gis naa taxawaay bi. Waaw, di sant nag sama soxna Njóobalaay, franchement maa ngi koy sant ndax moom xam ngeen, gis ngeen taxawaay bu rafet bi nga xam ne amoon na ko ci tournage bi. Di sant sama njaboot, di sant ñëpp.
Ndam la, sag la ci duniya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Waaw, may sant ñëpp rek di wax ni képp ku bëgg a xam information ci Mohamed Niang, ci lépp loo bëgg ci yëngoom, maa ngi lay ñaan numéro bii boo ci wootee lépp loo Mohamed Niang di ko xam. May ñaan fu waaye mën a nekk ci àddina bi rek, boo ci wootee di nga ci jot. Kon mën ngeen tàppe numéro bi 76 376 83 43, 76 376 83 43.
Pétrole noos ya xaadi may pexe.
Ndam la sagal ci dunya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, féete.
Jërëjëf mbokk yi, sama xol sedd na, jërë ngeen jëf.